Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali ne rek ba tey ñu ngi ci suñu jotaayu tafsirul Quran, comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi, incha allahu taala. Xam ngeen ne ba tey ñu ngi suuratu Ali Imran, toll ci numéro 11, fukkeel bi ak benn. Toll itam ba tey rek ci aaya bi ñu nekkoon, nga xam ne ci la sunu borom di fàttale li nga xam ne mooy xasutu Badrin, muy xadd kaanat lakum, mu aaya jooju ñu doon wax. Suñu juróomeelu jataay ci lu jëm ci xasatu Badrin, ñëw ci juróom benneelu jataay bi. Xam ngeen ne suñu jataay bu mujj ñu ngi tolloon fi nga xam ne fi la yonent bi alayhi salaatu wasalaam sàppee jullit ñi, wëlbatiku daal di xool mbooroom yéefar yi, gis leen ñu daal di bari lool. Mu delluwaat bëtam ci jullit ñi, ñu néew lool, ñeewante daal kuy dugg lool ak yërmande ci digganteem ak saxaaba yi mu àndal, ñu wuyu ko ci baatub laa ilaha illallah. Ñu taxaw ni tey dégg xonq curu nekk ci seen kanam, te gëm Yàlla ak nangul ab yonenteem jaral leen ko. Ci la yëkkati woon ay loxoom jëme ko asamaan di ñaan sunu boroom subhanahu wa taala ci yaa xayu yaa qayyum, ba làmbaayam wadd, ba Abubakar mujj naan ko doy na, doy na, sa borom dégg na la, sa borom dégg na la te nangu na sa ñaan, li la sa borom diggoon dana la ko jox. Ñaanam googu itam daal di yëngalaat saxaaba yi lool, yëkkati gi mu yëkkati woon ay loxoom di wax ca kaw di ñaan boromam, loolu it daal di mel ne rek lu gën a xamb jullit ñi, seeni xol ñoom it daal di yëngu lool. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam delluwaat ci xarisa bi ci mbaar mi ñu ko defaloon mook Abubakar Siddiq. Diggante boobu it ndeysaan, maanaam yéefari ñoom it ñu ngi taxaw, waaye seen armée bi mel na ne aw mar sonal na leen, mel na ne ittiwoo nañ ndox. Tax na ñaari mboolo yi li ñuy gise gise benn teen bi nga xam ne dafa fare woon ak julli ñi nekk ci seen wet te ñu sakkoon ko, lenn ci yéefar yi daw nañ daal di koy wuti ngir rek xañ na dañ ca fekk ndox. Bañ dawee wuti ko, am ci julli ñu leen bëgg a xaaj, yonent bi ne leen bàyyi leen leen, yonent bi ne leen bàyyi leen leen. Doomu aadama lu mu weddi weddi Yàlla rek dafa am loo xam ne day mel na rek àqama, maanaam lekk ak naan ak dafa am yoo xam ne war may doomu aadama la. Xam na yonent bi jombul xañ na yërmande dugg ko ci loolu, tax ma ne rek bàyyi leen leen. Waaye bañ dawee songu teen ya, biñ egsee rek fekk ñu sakk ko.
Juróom furuudu salaati, faratay julli. Bi ci jëkk anniyatu, mooy yéene. Ñaareel ba takbiratul ixraami, kabbaru armal. Ñetteel bi alqiyaamu laha, taxaw bi ngay taxaw di kabbar kabbaru armal ba. Ñeenteel bi alfaatixatu, faatixa. Juróomeel bi alqiyaamu laha, taxaw bi ngay taxaw di jàng faatixa. Juróom benneel bi arrukoo, mooy rukkoo. Juróom ñaareel bi arrafon minhu, mooy siggi ca rukkoo ba. Juróom ñetteel ba as sujuudu, mooy sujoot. Juróom ñeenteel ba arrafon minhu, siggi bi ngay siggi ca sujoot ba. Fukkeel ba niyatul maamuumi, yéenek maamoom ci roy gu muy roy imaamam. Fukkeel ba ak benn atartiibu, mooy toftale, mooy ni ngay tegalee jëf ji. Fukkeel beeg ñaar at tumaaniinatu, mooy dal. Dal nag mooy teey. Fukkeel beeg ñett mooy al i'tidaalu, yamoo. Yamoo nag mooy li ngay def du ëpp du mànki. Fukkeel beeg ñeent assalaamu, sëlmal. Sëlmal mooy assalaamu aleykum bi ngay wax. Fukkeel beeg juróom mooy jalsatu salaami, toog bi ngay toog di wax assalaamu aleykum. Kon lii mooy faratay.